Bal ba tàkk na après la démission de El Malick Ndiaye de Bourba Jolof. Honorable député Cheikh Thioro Mbacké nekkoon vice président topp na ci ak Ismaïla Diallo.
Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Xam nga ne foofii si Assemblée nationale moom docteur Ismaïla Diallo moo nekkoon vice président Assemblée nationale ak moom honorable député Cheikh Thioro Mbacké. Ñoom ñaar ñëpp jamono mu toll nii dañoo démissionné, jébbal nañ seen lettre démissionné le président Assemblée nationale jamono mu toll nii di premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Loolu la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Dañoo démissionné de, nekkuñ nag dañoo démissionné seen poste député yi, déedéet, dañoo démissionné seen poste fu ñu nekkoon mooy vice président yi. Ñoom ñaar ñëpp ay vice président lañ doon. Moo tax El Malick Ndiaye Bourba Jolof il faut mu jël place Ismaïla Diallo, mënul ñàkk. Parti Pastef instant bi dañuy def politique autrement, politique bu kawe kawe la ñu nekk def. Loolu moo tax dañoo jaaxle, loolu moo tax opposition bi dañoo jommi, dañoo jaaxle instant bi. Ak waa ji tamit, waa ji si opposition bi la bokk, waa ji xaw ma pouvoir bi la bokk, xaw ma si opposition bi la bokk. Parce que sëñ boobu Pastef jamono mu toll nii benn parti politique moo am fii si réew mi di Pastef, parti bu légalement constitué muy Pastef. À part ça yow yi ci des yëpp duñu ay parti, déedéet. Duñu woote meeting, duñu woote congrès, duñu woote tous, duñu organiser ay marche, duñu def benn rencontre, duñu wàcc sur la terre, duñu ci def dara. Sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte gi. Suba incha Allah si kattan Yàlla mbaxam ñu ngi war a demee départ école normale téere jël cité kër góor gi si kër le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Suba incha Allah si kattan Yàlla mbaxam. Ban parti moo koy def? Kenn moo ko dul def ku dul parti bi di Pastef partagé.
Ousmane Sonko ak parti bii nga xamee ni moom la jiite muy Pastef nag, li nekk di ci xew ci jamono jii, ku mu jaaxalu dara dootu la jaaxal.
Di wax ne Pastef mooy ba parti gor ñi. Tey wax nañu ne kii ñuy wax Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak Ismaïla Diallo, ñoom ñaar ñëpp di démissionné nañ ci poste vice président yi nekkoon. Pastef parti gor ñi lañ, waaye Pastef ñu am vision ñoo ko jiitee, ñu am vision ñoo koy doxal. Maanaam li ñuy politique jamono jii, maanaam xajul ci bopp doomu aadama. Man sax damaa jommi ci li ñuy politique, li ñuy teg. Waaw, li ñuy teg, parce que acte bu ñu teg rek am na beneen acte boo xamante si nii moo nekk ci kanam. Waaw, te ñuy félicité bu baax a baax a baax a baax Ismaïla Diallo, waaye di félicité Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ndox poste vice président ak ay privilèges am, bokk ci bureau bi ak ay privilèges am, lépp dañ koo teg ne pour jiital intérêt projet bi, pour projet bi mën a dox. Parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ne yooyu ñu am, suñ ko amee grâce à projet bi, projet bi am ñu sacrifié wu daj ci lu ne.
Ñaari député Pastef yi, kenn ki di docteur Ismaïla Diallo, keneen ki di honorable Cheikh Thioro Mbacké, démissionné de leur poste de vice-président de l'Assemblée nationale. Kii di docteur Ismaïla Diallo moo nekkoon premier vice-président Assemblée nationale, kii di Cheikh Thioro Mbacké nekkoon troisième vice-président Assemblée nationale. Loolu tekkiwul ni du ñoo démissionné de leur poste de député, juste comme ni El Malick Ndiaye def, démissionné poste de président Assemblée nationale pour bàyyi président Ousmane Sonko ñëw remplacer ko. Léegi nag ma laaj leen seen xalaat, ñan ngeen yaakaar ñu wuute leen ci poste de vice-président Assemblée nationale? Man moom sama xel am na ci ku mu dem. Man nga ne bàyyi en commentaire nga jox ma seen xalaat. Lu ci mënte amee tamit, fii lañ koy waxtaanee. Restons focus, restons connectés.
Kon suñu yeggee fenn fii ba bëgg a sooyee projet bi, kon dina laaj ñenn ñi jël seen poste yi nga xam ne joxoon nañ leen ko, daal di koy delloo. Kon macha Allah, mention spéciale, defaat ngeen la El Malick defoon, wane ngeen ne fa El Malick nekkoon, bu ngeen fa nekkoon da ngeen di démissionné, parce que lii acte bu ama am solo la. Ndax tey jii dafa am ci loo xamante si nii ci lañ jublu, ndax comme projet bi kiñ ko tegoon ci loxoom, exécutif bi jàdd na ak yëf yi di doxal leneen, ensemble bi mu bëggoon ko cee boole, suñ boroom dogal jox xel la président Ousmane Sonko ba mu téyee ensemble bi ba keroog Arera nee nañu kay bu ñu téyewut woon ensemble bi, liñ ñuy naral yépp fa lañ koy jaaree. Tey jii am na ay nit yoo xamante si nii jël na jéem leen a toroxal pour génne leen ci gouvernement bi. Tey jii ku mel ne El Malick dina mën a ñëw occuper poste premier vice président bi, dina ko mën a occuper bi Ismaïla Diallo occupé woon. Waaye Amadou Ba dina mën a occuper poste bi nga xamante si nii moom la Serigne Cheikh Thioro occupé woon.
Loolu gis naa ko ci analyse. Su ko defee ki nga xam, parce que boo xoolee Amadou Ba, dañ jóg carrément pour humilier ko, pour jéem koo toroxal. Ndax boo xoolee Amadou Ba moom dañ koo dàq.
Xam ngeen ne damaa toog léegi di ranger samay tiroir ba si yàgg may xalaat, ma ne waa Diomaye xolam munta sedd. Billaay, le bébé de l'année, sa xol munta sedd. Xam nga lu tax sa xol munta sedd? Yow dangaa nekk président de la République boo xam ne mosoo jiite parti politique.
Moom ministre yi nga xamante si nii sax dañ leen doon consulter waat sax, moom Amadou Ba bokku ci. Moom dañ koo seppi teg ko fële. Lan moo tax ñu seppi ko? Nee nan daa toog ci Walfadjri ne Sonko 2029. Man soo gisee ma bëgg Amadou Ba, ma koy kombaal di ko xeexal, bëgg maanaam ñi koy jéem a toroxal ñu bañ a gis torox tàngeem, loolu ci boppam moom moo tax ma bëgg loolu man. Parce que ñoom dañoo jógoon pour toroxal Amadou Ba. Moo waral ñu jël benn waay boo xam ne faux rien la, kenn xamul lu muy tekki, jël ko teg ko mu jéem koo doonu jéem a def passation de service yoo xam ne yu bordel, indi ay coono ci dëkk bi, ñu bëgg a toroxal Amadou Ba. Mais loolu Yàlla du ko seetaan, Yàlla du ko seetaan. Maanaam stratégie haut niveau, li nuy politique xajul ci bopp golo. Waaw, li ma leen waxoon, Sonko mooy seen baay ci politique, su leen neexee ak su leen naqaree. Nit mën naa egg haut niveau di yàpp Sonko, moo bee wiitee ci sa biir néeg di nga xam ne Sonkoy sa baay ci mbir mii. Waaw, parce que lépp mooma stratégie yi ñu teg lépp kiliŋ jaar na yoon. Moo tax gis nga patriote yi, wallahi laasim, na seen xel dal de, na ngeen déglu Sonko, na seen xel dal te na ngeen déglu Sonko. Barki Sëriñ Bamba, procès bi day récupérer waat exécutif bi. Loolu nit mbindeef mënu ci dara, mbindeef mënu ci tus, parce que peuple bee koy joxe te peuple bi mi ngi derrière président Ousmane Sonko. Moo tax na seen xel dal, bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen xof, bu leen reculer. Waaw, ndax réew mi, waa réew mi ci boppam ñoo bëgg ñu defar réew mi, te waa réew mi ñoo ne ku dul Sonko mënoo defar réew mi. Tappalekat yi dañ leen fiy jëlee. Loolu moom amul nit koo xam ne yaa ngi soj ak a wér ku fi mën a tegaat ñi fi nekk. Da ngeen di dem. Waaw, da ngeen di dem, moo xam dem bu baax lay doon, moo xam dem bu bon. Yéenay choisir nag, teg ko ci yoon, teg ko ci dëgg. Peuple bi tànn sànni leen ci àll ba, indi Sonko, ngeen nangu, ñu pare dugal leen ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Moo tax na seen xel dal. Di wax mention spéciale Serigne Cheikh Thioro Mbacké, mention spéciale Ismaïla Diallo, barki Serigne Touba. Parti gor ñi, parti gor ñi mooy Pastef. Jaam ñi lu néew lañ ci, jaam ñi lu néew lañ ci, te ñoom ñéppay wàcc. Ñun ab jaam du ñu topp 2029, ab jaam du ñu topp 2029. Fii mooy parti gor ñi. Waaw, ja te gis nga Sénégal li ci ëpp, gis nga bu doon 18 millions sénégalais yi, parce que boo xoolee li ci nekk jaam bëriwul, 17 et quelques yépp ay gor lañ, ay gor, jaam ñi bëriwul. Te ñun Pastef 2029 ab jaam du ñu topp, jaam ñépp ay wàcc. Moo tax mention spéciale Serigne Cheikh Thioro Mbacké, Ismaïla Diallo, ci lii nga xam ne def ngeen ko. Voilà, li Pastef di politique nag moo leen jommal. Xanaa da ngeen demee defi recours ci démission sëñ Cheikh bi ak Ismaïla Diallo bi, dem leen defi recours.
Est-ce que yëg ngeen ni Cheikh Thioro
Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen.
Mbacké démissionné na ci poste vice président bi mu nekkoon fële ci Assemblée nationale. Ismaïla Diallo mi toppoon ci président Assemblée nationale moom it démissionné na. Lii nag lu ko gën a nekk rupture ci politique gu Sénégal amut. MC Bara artisan activiste la. Damay wax ni Ousmane Sonko mënatu la échec ci àddunaam, ci carrière politique am, parce que dafa réussir loo xamee ni benn politicien musu ko réussir fii ci réewum Sénégal, ànd ci ak Pastef. Li tax mooy ñun ñépp bu ñu musaana wax politicien, li ñuy wax mooy boppam donga ko ñor. Politicien boo gis muy dox leen na ko intéressé muy nu muy def ba nguuru.
Loolu nag Pastef da ko fee jële. Li tax Pastef da ko fee jële mooy Pastef la ñu gis ab leaderam ñu kale ko ci ay élection présidentielle, di négocier ak moom ngir mu nangoo dem ci élection yi, mu lànk ni leen: "Man amuma solo, sama jëmm amul solo, waaye Sénégal ak procès bi moo am solo." Pastef la ñu gis président Assemblée nationale bi nga xamee ne moo jiite woon Assemblée nationale, bokk ci parti bii di Pastef, mu nangoo démissionné, wàcc seesu président ak nguur ni mu neexee, jox ko nawleem wala jox ko mbokkum nitam moo xamee ni parti moo leen boole woon. Waaye Pastef la ñu gis it ay vice président di démissionné. Ndax lan? Di may nit mu man leen a féete kaw. Lii lu ko gën a ne, waxuma la rupture, mais c'est-à-dire que lii même ustaas yi waaree ak imaam yi sax war nañoo mën a jël lii comme leçon di ko waaree. Parce que li tax mooy yàgg nañu gis Assemblée nationale ab député démissionné. Loolu moom yàgg nañ koo gis. Gis nañ fii président Assemblée nationale bu démissionné woon. Mais lan moo tax mu démissionné? Est-ce que bi muy démissionné dafa démissionné woon parce que dafa am lu ko metti rek dem toog, wala dafa démissionné woon ngir nangoo jox nit ni moom wala ab nawle politicien ni moom mu mën koo féete kaw, maanaam moom mu mën a wàcc suuf jox moroomam mu féete kaw? Est-ce que ñi daan démissionné noonu la ñu daan def? Déedéet. Loolu moom Pastef képp la ñu mus a gis ab partem def ko ci biir Assemblée nationale. Lii nag nekkaat loo xamee ni dafay gën a saxal ni que ngor, li wolof naan fa ndox daan taa, boo fa demee ba tey fekk fa ay tepp tepp. Fa ngor nekkoon musu faa jóge, musu faa jóge. Sénégal nag yenn saa yi nit ñun dañuy gis benn nit bu def dara, ñu mag bëgg ci sukkandiku àtte woo ko ñu bëri, alors que benn nit bi ñu gis mu def jëf joo xam ne dëppoowut ak jëfi ngor, ca ginnaawam lu ma 100 nit wala 10 nit def nan loo xamee ni dafay cotiser wala dafay jubbanti jëfu kenn nit kooku mu jëfoon, muy jëf ju ànd ak ngor gu mat sëkk. Te loolu mooy li nga xamee ni président El Malick Ndiaye moom la def, mooy li Cheikh Thioro Mbacké def, mooy li président Ousmane Sonko def, waaye mooy li Ismaïla Diallo def. Ñu mën cee defaat beneen jàngat nag ci parti bii di parti Pastef, nga xamee ni moom la président am di président Ousmane Sonko bëgg a jiite réew mi di réewum Sénégal. Est-ce que xel wurta mën a gën a dal ci ni parti bii bu ñu jiite woon réewum Sénégal du ñu sacrifier mukk ab peuple ngir seen intérêt bopp? Li tax mooy parti boo xamee ni kenn ci ñoom wala ña fa nekk ci jamono jii nanguwu ñoo sacrifier benn nit. Maanaam président assemblée El Malick Ndiaye dafa sacrifier woon boppam ngir jëmmi Ousmane Sonko ji. Ñoom Cheikh Thioro Mbacké nangoo sacrifier seen bopp ñoom it peut-être ngir jëmmi El Malick Ndiaye. Est-ce que nit koo xamee ne da ngay bàyyi sa intérêt yépp ngir kenn nit, bu ñu la dénkee lu réew mi moom di nga nangoo def lenn loo xamee ne dafay dëppoo tee sa intérêt ngir lor askanu Sénégal? Déedéet. Kon parti bii di parti Pastef mooy parti bi nga xamee ne moo gën ci Sénégal te gën ci Sénégalais yi. Yàlla xam na ko. Loolu nag histoire a ko wone, te gëm naa ne lu ñu gën a dem ci kanam histoire di ko gën a wone.
Mosoo doon député, mosoo doon maire, mosoo doon DG, mosoo doon dara. Te tey ñi ngay xeexal, sa principal adversaire mooy ki nga xam ne moo la tàggat fa ngay liggéey, tàggat la ci politique. Ndeysaan, mi ngi ñokkale ji dem. Doon na député, doon na maire, tey mu ngi nekk président, doon na premier ministre, mi ngi nekk président Assemblée nationale, ñokkali nag jëm le sixième président du Sénégal. Diomaye, sa xol mënul neex. Billaahi, sa xol mënta neex, ndax yow ñi ngay xeexeel ñëpp ñoo la ëpp grade. El Malick Ndiaye sax mi nga xam ne dangaa foogoon ne day ñëw topp la, kooku sax moo la sut grade, ndax moom doon na député, doon na président Assemblée nationale, waaw, ba pare doon na ministre. Ay waay Samba, Diomaye, ñi ngay xeexal dañ laa ëpp capacité intellectuelle, ëpp la capacité mentale, ëpp la charisme, ba pare gën laa nekk ay gor. Moo tax nga sonn. Waaye ñi may laaj lii lan, ñi xam naa di ngeen ma ko laaj ci commentaire. Dama koy takk pour sama ñaari kii yi. Gis ngeen, soo ko takkee affaire bi fii da koy tiire ride nasogène yi. Moom laa kii, moom laay dindi nii. Dama koy takk pendant une heure de temps. Donc dama ne sama gars yi, Diomaye xolam munta neex, billaay xolam munta neex. Koo xam ne yow Doonoo dara, jaaroo fenn, ñu xëy joxoñ la nga doon président. Léegi ka la joxoñ nga ne danga koy contre, te ka la joxoñ jaar ci député, jaar ci maire, jaar ci premier ministre, tey mu nekk président Assemblée nationale, nga ne kooku ngay xeex. Ah waaye Diomaye, Yàlla bu la Yàlla jàppale, Yàlla du la mos a jàppale ndax amoo capacité yi, amuloo capacité yi. Delloo bagage yi te nga dellu ginnaaw. Sénégal mënoo koo yor, mënoo koo jiite, démissionnel. Gis nga tey da nga réordinaire, sa team électoral. Ñu ñëw tontu la, ñun jox la une réponse politique boo xam ne daf lay abattre. Maanaam Cheikh Thioro Gorsa démissionné na, maanaam Ismaïla Diallo Gorsa démissionné na. Loolu yëpp dans le but de mettre El Malick Ndiaye comme premier vice-président. Cheikh Thioro sacrifié na boppam, dootul bokk ci bureau bi. Ismaïla Diallo sacrifié na boppam, dootul bokk ci bureau bi. Génn nañu bureau bi, mais ñeneen ñi dugg ci bureau bi, ñooñu ñoo gën a ñaw, ñoo gën a wex. Ma ne Ousmane Sonko président la boo xam ne day délégué, parce que du toog Assemblée nationale ñu koy benn benn, da koo dépassé. Yow yaa ko waxoon, nee nga Ousmane Sonko capacité am dépassé na président de la République. Kon kooku xam nga dépassé na président Assemblée nationale, mais dafa dem Assemblée nationale pour sa xol bi di bon di dagg, mu mën a jàkkaarloog yow ne la tey alalu Sénégal doo ko sàcc, réew mi doo ko yóbbu ci guta, restructuration duñ fa dem, lépp looy tànn day jaar Assemblée nationale, dette cachée dootul am ci réew mi, surfacturation dootul am ci réew mi, dañuy woo DG yi ñuy expliqué wu. Loolu la la Ousmane Sonko wax. Xamal ne la may sa bàyyi ci politique. Jomaay, Jomaay, amoo jom, amoo gàcce, amoo rusukaay, waaye dinañ la won ne la Sénégal àttanoo ko, mënoo ko yor. Delloo bagage parce que psychologiquement tu es dérangé, te yow dañ la war a destituer. Dañu war a demander ton profil psychologique, bu ñu paree ñu destituer la, parce que mérité woo yor Sénégal, mérité woo jiite Sénégal, parce que sa capacité mentale attanul Sénégal, attanoo sax sa sakaja ak sama kajaa boobu nekk sa biir kër, waxuma la ak Sénégal. Ma ne may ñu jàmm nga dem ngir Yàlla ba muy neex. Ñun duñu xeex ak yow sur le terrain de, dañuy xeex ak yow sur le plan psychologique, dañuy xeex ak yow sur le mental, dañuy xeex ak yow sur le plan comportemental, parce que yow amuloo moi je, moi je. Yow sa bopp rek moo la ñor, sa bopp rek moo la intéressé. Xoolal communiqué bi nga def, Diomaye président ñamu mbaam, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais à titre de quoi nga ko signé? Président parti, président d'honneur, yow tu t'arroges des choses que tu n'as pas le droit de t'arroger. Loolu mooy sa problème, parce que da nga bëgg a nekk fépp, bëgg a moom lépp, te Yàlla mayul loolu kenn. Kenn la ko may ci landerneau politique bi fi ñu toll nii, koo xam ne il est le centre de tout, il est l'alpha et l'oméga de tout, l'éveilleur des consciences, muy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Yow Yàlla du la mës a may loolu ndax traître nga. Kon nag noppalul te nga bàyyi ñu ñun ñu gérer Assemblée nationale. Ousmane Sonko dana doon président. Conseil constitutionnel dina joxe verdict am ne sama yoon nekk ci li, mënuma ci dara. El Malick Ndiaye sera le premier vice-président. Ñu destituer la. El Malick Ndiaye, buñ la destituer, Ousmane Sonko ci boppam day démissionner, El Malick Ndiaye ñëw remplacer la, ñu organiser des élections. Ousmane Sonko buy dugg palais, lu leer moo ko fay dugal loo. Ousmane Sonko soxlawul assurer sa intérim. Bu dee loolu sax sa nit ñi di yaakaar, kon ñoom dañoo dof, xamuñu lan mooy politique. Ousmane Sonko du la assurer benn intérim. Yow dëmm nga, yow nooxóor nga, yow traître nga, yow lâche nga. Ousmane Sonko soxlawul assurer sa intérim, déedéet, soxlawu ko te du ko assurer. El Malick mooy assurer sa intérim. Ñu raxas ndayu palais ba mu set wicc, gàllaaj yi ngeen fa suul ak la ngeen fa def lépp, ñu raxas ko génne sànni ca xaj. Waaw, loolu la ñuy def ñun. Ma ne toogal xaar ñu, ñu ngi ñëw. Le rouleau compresseur du Pastef est en marche et rien ni personne ne peut l'arrêter. Yàlla rek tey, Yàlla daf ñoo teg loxo. Yàlla nag bu tegee nit loxo nga ne danga koy effacer, dalay effacer. Bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, day effacé sa ndey doo rëddaat. Te loolu moo xew fi ñu toll nii. Ousmane Sonko, dama ne moom la Yàlla nàkkal te da koy nàkkal, jàppale ko, yëkkati ko ca kaw ba mu defar Sénégal, ndax Sénégal ci loxoom rek la mën a defaroo, mënut a defarloo ci loxo keneen. Ay sàcc ngeen nag, yéen a ngi bëgg a taxal ay DG ak ay yeneen ak yeneen, waaye Yàlla moo leen ëpp doole, mun leen fi taxal benn DG. Yow ku tilim, ku tilim, yow ku tilim, looy xaste tilimu jàmbur? Yow Diomaye yaa gën a tilim ñëpp, ndax yaa dàq sàcc ci Sénégal, say jabar a dàq sàcc ci Sénégal. Falu 2 ans, sa baay am étage, sa ndey am étage, yow nga am étage, say xarit di tabax ay étage, di jël ay marché di ko joxe, say jabar am fondation, ngeen sàcc alalu Sénégal di ko séddoo. Yéen ku leen gën a nekk sàcc dafa am. Ma ne sàcc nag mooy xam moroomu sàccam, sàcc moo mën a yuuxu au voleur, te sàcc bu mag ngeen. Yow Diomaye, toogal xaar. Yow boo wàccee dañ la naan tu mets-toi à la disposition de Sénégal. Yow doo Macky Sall di abal avion ngay génn, loolu du ma sa am. Kon nag xoolaatal li ngay def bu baax a baax te nga dellu ginnaaw ba nga delloo bagage yi attanoo réew mi. Ñàkk jom.